Ëllëg ak jàmm, tolloog 4 fan ci weeru avril day mooy bés bi nga xam ne nii ci la ñuy amal suñu feetu indépendance, mu tolloog 60eelu at mi. Nee na loolee nag mi ngi ci nuyu ku ne nga xam ne nii ñoo bokk réew mi, di ci itam ndokkeel ku ne ci li nga xam ne nii moo doon bis bi Sénégal moo woon boppam. Nee na mi ngi nuyu nuyoo boo xam ne nii itam nuyoo bu mu tibbee ci xolam la, ñii nga xam ne ñoom la ñuy wax ay anciens combattants, bi maanaa ñi fi nekkoon ay soldats itam, te itam wane ak njàmbaar, joxe itam li nga xam ne ni moo doon seen kàttan ak seen doole ngir réewum Sénégal. Nee na ñooñee la nga xam ne nii moom la ñu def, na nga xam ne itam noonu la ñu laxasoo woon te Sénégal képp jaraloon leen ko. Nee na loolee day jar na ñu kañ leen, jar na itam ñu sargal leen. Moom njiitu réew mi itam nee na loolee nag dafa war a doon loo xam ne nii dars bu tut tànk yi di jàngale ci mag ñi, ndax loolu doon na loo xam ne itam ab soññ la, ku nekk itam war cee teg sa bët, ku nekk itam mu war a doy sëkk loo xam ne nii ab leçon boo war a jàng la. Nee na nag suñu soldaar si, moo xam ña ca gën a kawe ba ña nga xam ne nii itam ñoo nekk ca ñi nga xam ñoo doon itam ca tàmbali ba, ñooñu amal na leen jaajëf gum leen di jaajëfal, am na leen itam njukkal gum leen di njukkal, ndax nelawuñ guddi, nelawuñ bëccëg, bu ñëpp di nelaw ba yandoor itam ñoom ñi nga taxaw taxawaay boo xam ne nii taxawaay buy màndargaal bëgg seenum réew la, taxawaay boo xam ne itam ca la ñuy wattoo seenum réew. Nee na nag la ciy 11 li nga xam ne nii moo doon feetu indépendance bi taseeg jamono joo xam ne nii jamono ji wuuteeg yeneen jamono yi la, ndax tawat ji nga xam ne nii moo gane si suñum réew te itam wër àdduna bi kàpp, loolee ñuy wax Covid 19, wanewaat na taxawaay bi nga xam ne ni moom la soldaar si taxaw ngir jàppale ko nag waaye ñiy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram, taxawu leen temm ngir li nga xam ne nii moo doon lañ ca war a def ñu def ko, ak la nga xam ne ni itam moo doon seen kàttan ak seen man-man ci wàllu woowu ñu taxawu leen ci. Njiitu réew mi nee na li nga xam ne ni itam moo doon at mi mu nekk at mi ñuy dundal suñu indépendance, am na ni mu ko waxee lu mu dajeel, mu nekk ay yëngu-yëngu yoo xam ne nii ku nekk gis na ko ci àdduna bi, mu nekk itam tërëdi gu àdduna tërëdi. Nee nag am na ndono loo xam ne nii dañu koo jële ci suñuy ñoñ. Ndono loolee nag nee na nañu ko fonk lool, nañu ci waggar lool itam, kenn bañu koo sobental, kenn ci bañ ci indi loo xam ne nii day xajamal li nga xam ne moo doon ndab li. Nee na loolee ab soññ lay war a doon ci ku nekk, rawatina nag ci ndaw ñi nga xam ne nii ñoom ñoo téye ndono loolu. Nee na li nga xam ne nii moo doon suñu feetu indépendance bi, 60eelu at bi ak tawat ji nga xam ne nii moom la dajal day doon na ay jamono joo xam ne nii jamono yu yéeme la, jamono yoo xam ne nii itam àdduna ci boppam la bëtam xonq. Moo waral sax nii ñu ko doon defee, nga xam ne fu nekk itam dañu ko fa doon dundal, fu nekk itam ñu fa doon amal ay xew-xew, amal itam ay ndaje. Nee na loolee ren ji amul. Lenn nag, lenn képp moo am, mooy li munta ñàkk. Ana li munta ñàkk? Mooy bu ñu demee ba ci bés ba ak jàmm ca màkkaanu njiitu réew ma di pale ba, ñu yéegal fa suñu raayu réew, daal di fa itam amal suñu bàkku réew, ca la munta ñàkk képp lañ cay amal. Loolu nag mooy ndénkaane, mooy ndigal li nga xam ne itam nee na ci ku nekk tënku. Moom njiitu réew mi nee na ren jii nag ak tawat ji ak feetu gi nga xam ne moom la ñuy feetu suñu indépendance moo waral ñu am waxtaan woo xam ne nii moom la ñu jël jagleel ko bés bi. Waxtaan wuñ ko jagleel mooy ana lan mooy taxawaay ak mbaa lan moo war a doon taxawaay ñi nga xam ne ñoo doon suñu soldaar ak suñu kaaraange suñu nekkee ci jamono yoo xam ne dafa doon jamono yi balaa boo xam ne itam réew mi, àdduna itam bëtam daa xong, la ko waral moo di tawat ji. Nee na loolu moo waral mu am taxawaay boobu, diisoo ceeg ñi mu ci war a diisoo ngir li nga xam ne nii moo doon itam ñoom pas-pas bañ ca am ñu feeñal ko ci lool. Njiitu réew mi itam nee na suñu ñi nga xam ne nii ñoo doon ñiy yëngatu ci wàllu kaaraange ak wàllu itam kaaraange gi, am na njàmbaarte goo xam ne nii wane nañ ko, am na itam pas-pas boo xam ne nii wane nañ ko, waaye itam am nañ itam xarañ go ak xàmmee boo xam ne nii wane nañ ko, ak pas jum jom joo xam ne nii itam kenn nattablewu ko ca seen doxalin ci jamono yi ñu toll ak jamono yi nga xam itam moom la ñuy weesu. Nee na nag kaaraange gi nii nga xamante ne nii noonee la ñu nekkee ci keppaaru mbaa itam ci peggu ñi nga xam ne ñoo doon ñi yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram, di leen taxawu guddi, di leen taxawu bëccëg ci jamono yi nga xam ne nii ñëpp a soxla lu ni mel. Nee na loolee lu mu gis la, lu mu xam la, lu mu xàmmee la, te itam lu mu ràññee la. Ndeem nag dafa doon jëf ju baax. Nee na itam jaajëf du ca doon loo xamante ni lu ca ëpp la, moo war itam mu daal di leen ciy jaajëfal. Njiitu réew mi nee na farlu ak way deng gi nga xam ne nii moom la ñi nga xam ne ñoo doon suñu kaaraange gi farlu ak way deng googu. Nee na nag loolu doon na loo xam ne ni ku nekk leen ci war a amal njukkal, ku nekk itam moom moo leen ci war a amal jaajëfal, rawatina nag ñi nga xam ne nii itam ñuy wane lu ni mel ci jamono yi mu doon wàllu wér-gi-yaram ak ñi nga xam ne itam ñoom la ci seen xam-xam màcc. Nee na seen taxawaay, seen pas-pas ak seen njàmbaar, loolu doon na loo xam ne nii itam sagub réew mi yëpp la. Nee na nag ndem dañoo toll ci ay jamono joo xam ne nii jamonoy tawat la, jamono joo xam ne nii itam jamonoy balaa la. Nee na lii nga xam ne moo doon wekk ak lii nga xam ne itam moo doon taxawaay bu ñu war a taxaw, taxawaay bu ñu war a taxaw ngir lañ ñu wax te ñu war a sàmmonte ak moom ci tënku ci li ñu war a tënku, moo doon wàllu lépp lu ñu wax ne kat ëpp naa def ndax mbaa itam matu la def ci wàllu wér-gu-yaram. Nee na loolee na doon ab soññ ci ku nekk, ku nekk na ci soññ boppam, ku nekk itam na ko def ci njaal jéem, ku nekk itam na xam ne lii lu mënta ñàkk la, lii itam lu mu war a defal boppam la, lu mu war a soññ boppam la, war ko itam soññ ñëpp. Nee na nañu fegu, nañu dëppoo ak ndénkaane yi, nañu moytu tere yi, nañu sàmmonte itam ak li nga xam ne itam moo doon tere yi ñu waa kër docteur di tere. Nee na nag loolee nga xam ne nii moo doon sàmmonte googu ak dëppoo googu mooy warteefu ku nekk, wàccul kenn itam. Nee na nag am na loo xam ne itam leen lu ëpp a def la. Léeg-léeg ñi nga xam ne dañuy yor doomu jàngoro ji, ñu leen di joxoñ baaraamu tuuma, mbaa itam ñu am benn bët bu ñu leen di xool day. Nee na loolu doon na loo xam ne nii lu dëppoowul la ak suñuy lay doon suñuy kenum réew, ndax nee na tawat ji du tawatu kersa, du tawat joo xam ne itam ku ko dal itam, ku mu dal itam dafa war a am xeeb buñ la war a xeeb mbaa sikk guñ la war a sikk, ndax nee na tawat ji moom fépp lay gane, te itam daanaka mel ne wax ni itam jombul kenn. Nee na loolu moom doon na loo xam ne nii lu ñu war a bàyyi xel la, ne kersa amu ci lenn loo xam ne itam moom la ñu mën a tudde itam sëgg gu kenn di sëgg ndax tawat ji dal na itam, loolu amu ci. Nee na tawat ji itam am na loo xam ne nii lu mu nasaxal la, lu mu am itam ay njeexital ci suñu koom, ndax ku wax ñi nga xam ne moo doon wàllu tourisme bi, maanaam gan ñiy ñëw, ak wàllu itam hôtel yi, ak wàllu itam li nga xam ne moo doon restaurant yi, ak wàllu itam dem ak dikk bi di transport, ak wàllu njënd ak njaay, ak wàllu aada ak cosaan, ak wàllu itam taax yi nga xam ne nii moom la ñuy tabax, mu nekk itam daanaka ay liggéey yu yaatu. Nee na loolu nag am na ci nagam goo xam ne nii sikkuwul na ay tànkam nagam nañ ci. Noonu loolu nag war na tax na sax lii ñu doon am lu ñu doon yaakaar, li nga xam ne itam moo doon li ñu doon dëgmal, mu di suñu croissance bi, maanaam jéego yi ñu def ci wàllu koom, ndax téeméer bu nekk juróom benn waroon nañ ko cee am. Nee na nag léegi mel na ni téeméer bu nekk ñetti képp moo ci war a mën a jàppandi. Loolu nag lii nga xam ne moo doon tolluwaay àdduna moo ko indi. Nee na nag tawat ji am na yeneen njeexital yoo xam ne ni ku ko tudd itam tudd ñamu dal, te ku tudd ñamu dal itam tudd ay buntu kër, tudd itam ay kër. Nee na loolu xam na ko bu baax, xàmmee na ko bu baax, rawatina nag suñu doom yi nga xam ne dañoo nekk ci bitim réew, te itam ñu fay daan seen doole, dafa am seen i ñaq di ko indi fii itam. Nee na loolu yëpp doon na loo xam ne lu mu bàyyee xel la, moo war itam lii ñu ne seet mu doon aw say itam ñu jël ko war koo jébbal ñooñu. Nee na kenn du leen ci fàtte itam, dina am taxawaay bu tonaw boo xam ne dinañ leen ko ci taxawu. Nee na ñi nga xam ne itam ñoo doon yenn këru liggéeykaay yi am ñuy fay bindu di liggéey, ñu doon itam ñu am ay solde di maanaam ay salaire. Nee na ñooñu lépp loo xam ne nii war nañ leen cee taxawu, kenn du leen fàtte, kenn itam dina gën a bàyyee xel ci li nga xam ne nii moo doon lañ leen war a taxawu ak lañ leen war a jàppale. Loolu nee na moom bàyyi na ci xel bu baax, te itam soññ na ci boppam, soññ itam ñama seqal liggéey bi ci loolu bu baax, ngir këru liggéeyukaay yi daal naam dina am lu ñu yëg, waaye nag dina am loo xamante ne dinañ ko ci bind ci saafara ngir jàppale leen, rawatina nag ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci biir këru liggéeykaay ak ñi nga xam ne itam ñoo ciy yëngu. Nee na nag am na ñeenti ay pàcc yoo xam ne nii jël na ko. Nee na la ca jiitu ci wàllu taxawu gi muy taxawu ci wàllu koom bi, dina am lu tolloog 60 milliards ak ñeent yoo xam ne ni dina tegal as tuut, dinañ ko jël nga xam ne nii moom la ñu dugal ci force Covid 19 bi, maanaam ay koppar yu ñu jël daal di koy natt lem ko ba mu jekk ñu teg ko fenn ngir li nga xam ne nii moo doon tawat ji ak lañ ci war a indi itam ngir ñi seen bët xonq ñu mën a am saafara suñ ci bind. Nee na loolu moom moo koy tax a jóg. Nee na itam nguur gi jël na lu tolloog 10 milliards ak juróom yu tegal as tuut yoo xam ne ni ci wàllu courant bi am na taxawaay boo xam ne nii dinañ ko ci fay ci ñaari weer yii di ñëw ngir jàppale ko itam lu tolloog 900,000 njaboot ak 75,000. Nee na loolu nag ngir taxawu leen ci li nga xam ne nii moom moo doon ay jafe-jafe yoo xam ne itam dinañu jànkonte ak moom ak facture bi, maanaa courant boo xam ne itam war nañ ko fay.
Nee na nag ba tey ci wàllu ndox mi itam, lu tolloog 3 milliards ci suñu xaalis réew itam ci facture ndox yi nga xam ne nii lu toll ci ay 600,000 njaboot dinañ leen ci jàppale ngir li nga xam ne nii moo doon itam seen bët ni mu xonqe ci loolu ak jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, ñun ma am nuñ leen ci taxawoo. Nee na du yem foofu itam, ndax lu tolloo ko ci xaalis boobu lépp am na loo xam ne nii dinañ ko ci jagleel ñi nga xam ne ñoo doon waa diaspora bi, maanaam suñu doom yi nekk ci bitim réew. 11 milliards yu tegal dinañ itam natt ko jagleel leen ko. Nee na du yem foofu ba tey, ndax li nga xam ne nii moo doon taxawaay yi ak li nga xam ne itam moo doon geesu mu doon waajib dem doon loo xam ne warteef la ci nguur gi ngir itam mu taxawu ko ay doomam. Nee na lu tolloo ko itam 300 milliards nii mu ko pàcce pàcce dina ko indi ci li nga xam ne ni moo doon wàllu woowu. Nee na wàllu woowu nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon nekk ci këru liggéeyukat yi, këru liggéeykaay yi nga xam ne nii léegi-léegi itam dafa am ay koppar yu ñuy jël, mbaa itam yenn kër yi entreprise yi tey di jël seen xaalisam di am fu ñu koy dugal, di ko itam di jëflante nguur gi, lañ leen war a fay mu toll ci 300 milliards. Nee na loolu incha Allah dina ci taxaw taxawaay boo xam ne itam taxawaay bu pasteefu la, ngir lépp luñ ci def ñu njànj ko ngir dara bañ cee tardé, ngir loolu itam ñu bañ a am ay jafe-jafe yu ñuy gën a yëg ci wàllu woowu. Nee na nag ñi nga xam ne itam ñoo jël seeni këru liggéeykaay te am ñu liggéeyloo, mu doon itam ay solde yu ñu leen di ameel, fu fekkente ne am na taxawu goo xam ne itam ñoom itam war nañ ci weneen ci ak laabire ak ndimbal ngir itam bañ leen a wàññi mbaa itam bañ leen a itam fexe ba dakkal seen ab liggéey, lu toll ak 100 milliards ci li nga xam ne nii moo doon suñu koppari réew ci kër yu mel ni itam wàllu transport dem ak dikk bi, wàllu hôtel yi ak wàllu mbay mi, dinañ leen ci gën a taxawu taxawaay boo xam ne nii këru liggéeykat yooyu ñoom dinañ leen gën a mën a indil daanaka ak suqaliku ci wàllu woowu. Nee na kër yi nga xam ne itam dañoo am ay jafe-jafe ba tey ci wàllu woowu, 200 milliards dinañ leen ko jël ngir di leen ko jagleel, ngir itam di leen ko taxawoo, ngir itam di leen ko fexe ba li nga xam ne ni moo doon seenum koom ak la ñuy yëngu ak di ko jógo ko daanu, ñu bañ a yëg li nga xam ne nii lool mu doon itam ay jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel la. Ci wàllu TVA bi itam, bi maanaa li këru liggéeyukaay yi di fay mbaa itam yenn société yi di fay nguur gi, dina am daanaka ak dàq gu ñu koy dàq, bi maanaa la ñu waroon a fay ci weer wi mbaa itam ci yeneen weer mbaa itam ci at mi, dina am ndimbal guñ leen ci dimbale, bi maanaa dàq loolu ba jëmmi jamono, ba jamono gën a neex, ndax ku nekk xam ne ne fi mu nekk nii jamono am na ci ay tolluwaay yoo xam ne nii itam daanaka ak cant rek ci war. Naana nag loolu doon na loo xam ne nii lu ñuy taxawu la. Nee na nguur gi ci boppam dina am beneen jéego yoo xam ne itam dinañ ko def ngir këru liggéeykaay yi ñuy wax ay petite et moyenne entreprise, bi maanaam këru liggéeykaay yi nga xam ne ñoom ay daanaka dañoo xaw a digg doomu mbaa ñuy yaxantu yaxantu boo xam ne itam yaxantu bu yemamaay la, nga xam ne itam seeni koppar demewul noonu, rawatina ci wàllu tourisme bi, wàllu itam hôtel yi, wàllu itam dem ak dikk bi, ak wàllu njàng mi, wàllu cosaan ak aada, ak wàllu itam suñu mbokk yi nga xam ne itam ñoo yëngat ci wàllu wetu xabaar. Dina am taxawaay boo xam ne dinañ leen ko taxaw ngir impôt yi nga xam ne nii daan nañu ko fay, dinañ leen itam am dàq goo xam ne itam dinañ ko dàq ngir itam gën leen a dimbale ci loolu. Nee na loolu doon na loo xam ne nii lu mu bàyyee xel la. Ci wàllu TVA bi itam mu dellu si ne lu tolloog at mbaa 2 at, bi maanaam 12 weer jàpp 22 weer, dina am dàq goo xam ne dinañ ko dàq ci ñi nga xam ne ni ñoom la waa douane ak waa impôt doon topp lu ni mel, ngir ñu am daanaka jastandiku goo xam ne ni ñoom dinañ ko jastandiku. Nee na loolu bu ñu ko xaymaa sax dina toll ci 15 milliards ci at mi. Bu ñu xoolee at mi ñu génn itam dina toll ci 200 milliards. Loolu mu doon loo xam ne nii ay koppar yu waroon dugg ci gafaka nguur gi la. Nguur gi nag ne ndeem jamono dafa neexul, fokk itam ñu am noo xam ne nii noonu la ñuy joyantee suñu taxawaay ak ñi nga xam ne dañoo am lu ñu war la woon ak suñuy poos. Moom njiitu réew mi ba tey nee na nguur gi di nguurug Sénégal ci wàllu li nga xam ne ni moo doon lempo yi, ñoom taxawaay boobu dinañ ko ci taxaw. Nee na nag këru liggéeyukaay yi nga xam ne nii ñoom dinañu fay seeni solde lu toll ak téeméer bu nekk 70 bi lu mu néew néew, mbaa ñuy fay lu ni mel, mbaa itam ñu am ay koppar yoo xam ne jël nañ ko dugal ko ci force Covid 19 bi, maanaam koppar yi nga xam ne moom la nguur gi jagleel xeex bi muy xeex tawat ji, lu ci la ñu waroon a fay itam ci wàllu douane ak la ñu waroon fay ci yenn wàllu impôt yi mën nañ ko cee teq. Nee na loolu daanaka bunt bu ñu leen tijjil la ngir ñu mën cee am jàppandal guñ ci am. Moom njiitu réew mi di président Macky Sall nee na nag joyantiwaat taxawaay yi ak li nga xam ne nii moom moo doon nañuy doxee ci wàllu nguur gi ak la nga xam ne nii xëy na moo doon ay dépenses yu ñu waroon a def. Nee na loolu moom dañ koy dàq moom ndax xaju fi, te itam war tal nañ leneen lu dul loolu. Lu tolloog 100 milliards Ak 500 milliards ak 59 yoo xam ne nii waroon naa dugg ci loolu. Nee na dinañ ko ci teq ngir gën a indi joyanti gi nga xam ne nii moom la ñuy joyanti ba lépp loo xam ne nii itam moom moo doon la doon tawat ji, jafe-jafe yi ñu war a indil bu mënta deñ ba jeex tàkk itam mën a wàññeeku lool. Nee na nag am na yeneen milliards lu toll ak 178 yoo xam ne nii moom ay lu waroon a jël ñu war ko dugal ci nguur gi, ñu waroon itam am daanaka dañ koo teg fenn ngir lu ne, ndax kat nee na lu ne këtt lu ne jonn rek moo koy lijjanti. Bu ko defee 100 milliards yooyu ak 78 yooyu ñu mën koo denc foofu ngir suñu amee loo xam ne dafa njànjewate lu mënta xaar la, ñu mën koo jël mën cee lijjanti loolu. Nee na ku tudd itam jamono yi ñu toll ak jamono yi tawat ji, tudd li nga xam ne nii moo doon lu ci mel ni wàllu essence bi, wàllu gasoil bi, wàllu garab yi itam, rawatina garab yi ci pharmacie yi ak li nga xam ne itam moo doon dund gi. Nee na loolu nag day doon waajib ci nguur gi ngir mu def kéem kàttanam ngir lépp loo xam ne nii moo ci doon lu ci war a yemb, ñu mën koo yembal ngir dara bañ cee manqué, ñu bañ cee tumranke leen. Loolu doon na loo xam ne nii itteem la, ndax kat lii nga xam ne nii moo doon wàllu liggéey bi doon na loo xam ne lu mënta xaar la. Nee na force Covid 19 bi mu doon junj itam, lu tolloog 100 milliards ci suñu xaalisu réew dinañ ko ci jël ngir am ci taxawaay boo xam ne nii moom lañ ci taxaw ci li nga xam ne itam ñoom ñoo ko yeyoo. Njiitu réew mi itam xam le ne na mi ngi sant bu baax, di kañ ak itam di sant gën a jaajëfal bu baax ñi jël seeni koppar ak jël seeni ñaq itam, moo xam fu ñu mën di bàyyeekoo, dugal ko ci force Covid 19 boobu, ndax nee na loolu day wan mi ngi màndargaal daanaka laabir di nga màndargaal itam daanaka bokk gi nga xam ne nii moo doon naam suñuy kennu ak suñu aada ak suñu cosaan fii ci réewum Sénégal. Nee na mi ngi soññ ñëpp itam ci wàllu jàppalante ak wàllu dimbalante ak wàllu laabirante ñi nga xam ne itam ñoo tane ñenn ñi, ñu mën leen a jàppale ci lu ni mel. Njiitu réew mi nee na force boobu nag di Covid 19 te toll ci 1000 milliards yooyu, nee na dinañ ci way deng, dinañ ci waggar, dina am itam fuglu goo xam ne dinañ ko fuglu ngir la fa fu dërëm war a dem ñu dugal ko fa, lenn bañ cee doon loo xam ne nii lu ñuy laam-laamee la ca doxalin wa ak ci yorin wa. Dinañ ko saytu saytu woo xam ne itam bu mucc ayib lay doon. Nee na ci wàllu mbay mi itam mi ngi ciy soññ nit ñi ngir li nga xam ne nii moo doon ñuy dunde nag la nga xam ne nii moo doon la ñuy bay, ndax bu ni jamono tollee te noonu loolu moo war a moo musa doon itam waxam abada, waaye jamono ji nag da cee gën a raw ngir li nga xam ne ni moo doon la ñuy soxla daal ñu bañu di koy faral di jéggaani, ñuy dunde la ñuy bay ak itam taxaw temm ci fonk gi nga xam ne moom la ñu war a fonk suñuy tool ak lu ni mel. Njiitu réew mi nee na suñu mbokk yi day toll nañ ci jamono joo xam ne ni itam ku tudd li nga xam ne ni moo doon suñum réew, tudd itam jafe-jafe yi, tudd li nga xam ne ni itam moom moo doon itam déndu Afrique. Déndu Afrique nag mi ngi wane na réew yi war nañoo gën a mën a am pas-pas boo xam ne nii dañuy gën a yaatal seeni dënn ngir di booloo, ngir manko itam, ngir xam ne nag li nga xam ne ni moo ñu song doon na noonu boo xam ne ni ñëpp la song, bàyyiwul, amul xeej, amul seen. Nee na nag suñu koom am na daanaka taxawaay boo xam ne nii taxaw na ko ci ay tànkam yu nagam, te ñun rek ñoo ko war a mën a dimbale ba mu gën a mën a fudd ay cëram. Njiitu réew mi nee na ñi nga xam ne itam ñoo jël seeni ñaq ak seeni koppar, mi ngi leen di soññ, rawatina ñi ñuy jëflanteel ñu doon suñuy xarit yu nekk ci bitim réew, moo xam itam ni ñu koy jëflanteel diggante réew ak réew, moo xam itam ñu bokk ci ay kuréel yoo xam ne ni ay kuréelu réew la. Nee na nag loolu war nañoo gën a mën a wane suñ pas-pas, war a gën a wane suñu ànd, ndax nee na lu kenn man kat ñaar ko ko dàq. Te itam nee na li nga xam ne nii moo doon tawat ji mennum réew képp bu fekkente ne ak yenn jafe-jafe yi mandargaale na bu ñu songee mën naa am fa jël féete, waaye nag bu ñëpp booloo doon wenn say way deng itam mën nañ cee am li nga xam ne nii moom moo doon taxawaay bu gën a dëgër. Nee na nag noonu la àdduna baaxoo, booloo moom ak itam di dimbalante ak am taxawaay boo xam ne nii itam day mandargaal ak njàmbarte, loolu doon na loo xam ne ni lu mënta ñàkk la. Moom nag ci li mu jeexale mi ngi soññe, nee na nañ dolli wéy gën a mën a soññ suñu bopp ci ak njub, ci ab liggéey, ci ab takku ak laxasaayo boo xam ne ku nekk da koy laxasaayu ngir xam ne kat lii nga xam ne nii moo doon lu ne taxaw ci suñu kanam, lenn rek ñu ciy mën a indil lii doon pajtal moo doon gën a taxawu, gën a wane itam ak njàmbaarte, gën a wane ak njub, waaye itam gën a mën a wane li nga xam ne nii moo doon ñaq wu ku nekk di ñaq la ngir lépp la nga xam ne moo doon la nga war a def nga def ko, la ëpp a def itam nga sori ko. Nee na nag li nga xam ne moom moo doon itam jamono ak li nga xam ne nii moo doon histoire wane na nag daanaka tolluwaay moom ñaar yi rek mën na laa nasaxal, waaye itam mën na laa dolli jom, mën na laa dolli pas-pas, mën na laa dolli itam ngóora. Nee na nag loolee lay séntu ci ku nekk, séntu ko itam ci ñëpp.
Na xam ne lii doon jafe-jafe yi moom naam am nattu la mu tegu ci suñu kaw, waaye nag war naa mën a gën a tax ku nekk gën a xisaab boppam, gën a soññ boppam, gën a itam def warteef liggéey, warteef itam wane ak njàmbaar ak takku ak labirante ak booloo ak doon wenn say ba kenn itam doon loo xam ne nii lii itam doon loo xam ne du ñu mën a indil lenn loo xam ne doon ay njeexital yuy xonqal gën a xonqal suñu bët la. Nee na nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam ne nag lii doon suñu taxawaay doon na loo xam ne itam taxawaay ñëpp lay doon. Nañu booloo, nañu mànkoo, nañu doon wenn say, nañu itam bokk itam benn jubluwaay ngir li nga xam ne moo doon la ñu war a jëflante ak tawat ji, jëflante ko ak tolluwaay yi ñu jëflante ak moom te am ci ndam. Mi ngi sargal ñëpp ci bés bi nga xam ne moom la ñu dëgmal loolu daal, Pape Bouna.